Téléspectateurs en ligne. Mais en attendant, ñu rek daal di kon ànd ak li ci daara yi ak Mamoun. Mamoun, non, guuxal café bi, guuxal, guuxal, guuxal. C'est de la télé, ce n'est rien d'autre que de la télé. Vas-y.
Boo ñu ko mayee nag, ñu fàttaliwaat ndaw ñi rek ci jukko yi laataa ñu dugg ci sujet bi.
Yëkkatil baat bi tuuti.
Mu ne boo ñu ko mayee rek, ñu fàttaliwaat ndaw ñi ak ñi nga xamante ni tënku nañ ci diineel islam, jukko yi ñu gën koo sàmmaat, ndax mag ñi bàyyi nañ fi lu ne. Te doomu aadama moom dafay baax saa su ne ñu koy fàttali li nga xamante ni da koy jëriñ, ndax wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fàttali lay jëriñ, day tax day dolli sa ngëm, te bu ñu koy delluwaat, dañ koy delluwaat ci doomu aadama rek, ndax suñu borom dafa wax ne lépp lu ma bind, doomu aadama moom ci gënal. Lan la ko gënalee nag ak lan la sant doomu aadama, loolu laa bëgg a leeral bu fekkee temps bi dina ko maye. Dafa wax ne yow doomu aadama, maa ngi lay amal ci melo yu kéemaane, ndax dangaa fekkoon nga nekk benn tomb, dem ba nekk lumbu deret, dem ba nekk dogu yàpp, dem ba nekk loo xamante ni tàbbal nañ ay yax ci yow, dem ba nekk itam tàbbal ay cër ci yow, jëlee la fu xat, fu lëndëm muy ci biir, génne la ci àdduna fu yaatu, fu féex, ba noppi ne la lépp loo xamante ni rek sa wërsëg la, di nga ci jot. Daan ne la wa maa min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, munoo dee mukk te doo jot sa wërsëg. Ah, kon doomu aadama, suñu borom am na lu rëy lum la sas, ndax jëlee na la fu metti, indi la fu yaatu, fu féex. Kon war ngaa xam sa bopp. Mu ne la wa allamaka maa lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Nga nekkoon koo xam ne xamoo dara bi ngay ñëw, waaye ma nga fexe ba man sama ngëneel, man Yàlla, ma góorgóorlu defal la lu baax, fexe nga xam. Kii maa ngi ko tàggat mu mën menuisier, kii maa ngi ko tàggat mu mën téer, kii maa ngi ko tàggat ci alquran, kii maa ngi ko tàggat ci métier journaliste. Ku ne mu tàggat la ci loo xamante ni tey sa bëgg-bëgg la. Kon nga war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, jiital lépp loo xamante ni yaa ngi koy def rek, ngay rafetal di jëme sa diggante ak sa borom, rawatina li nga xamante ni tënk na la muy ci wàllu jaamu Yàlla. Bu ko defoon rek yem ci, bu ëllëgee di nga ko mën a wax: ah, lan moo tax bañ ñu digalee lii kat amoon leneen loon ci kii? Mu ne la déedéet, loolu moom teel naa ko pare, ndax xam na pexe doomu aadama. Wàccee lu mat 124 000 yonentu, wàccee ci 313, ne leen dem leen ngeen jottalil ma. Daal ne lawlaa arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatika wa nakuna minal muminin. Yow doomu aadama, xamal ne moom lay boobu moom dank naa ko, dagg naa ko, ndax bu fekkonte ne dama laa wàccee rek bàyyi la ne la demal te indiwuma nit ñoo xamante ni ñoo ma jottaloo, bu ëllëgee di ma yay. Kon foofu moom suñu borom daal na koy dàq. Daal di waxaat ci alxuraan ne yudilullahu man yasha wa yahdi man yasha. Ñii maa leen gëlëmal, ah, ñii maa maandu ci ñoom, ñii ma jubal leen. Waaye ñi nga xam ne suñu borom dogal na tamit ki judd ci diineel islam defalul suñu borom tax mu may ko loolu. Ki nga xamante ni dafa judd tamit ci weddi, ah, deful dara suñu borom lu tax mu mën koo dugal ci loolu. Waaye du tee itam sabab lu jàmm bi da ko war a def saa su ne, di jéem a xeeñtu lu baax, di jéem a bëgg lu baax, tey wattandiku yi nga xam ne suñu borom daf koy tere. Bokk na ci di jëw, wala di wax lu dul dëgg, wala ngay wala nga rambaaje. Rambaaj moom moo gën a bon ci ay, ndax ak kañaan, yooyu yëpp dafa mat a moytu ci ndaw, mu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax alquran ka dafay wax ne maa yalbisu illaa ladayya raqibun atid. Nee na leen am na ñaar ñoo xamante ni lépp lu ngeen tudd, waxul lu ngeen wax de, lépp lu ngeen tudd rek, ñoom ñaar ñooñee ñi ngi leen koy bindal. Daal ne yafaluuna maa tafaluun, yaxmaluuna maa tafaluun, ne lépp lu ngeen mënti jëf rek, ñooñu itam ñu ngi koy bind. Kon lu mat a bàyyi xel la ci
Ndaw yi dañ ci bàyyi xel, nañ la déglu bu baax a baax a baax.
Boo xamante ni maa ngi koy jàll, comme man ñeen laa fi toogal, ñu bàyyiwaat xel bu baax, fonkaat suñu waajur, te it xam lan la ñu diina may ñu koy dox, ndax àdduna moom ku ci xam dara rek, ku ci gis tamit mag ñu baax ñi nga xam ne
Ay, ku ci fonkul waajuram, ku ci fonkul waajuram ku nekk de, Mamour.
Dara du jar ngay daw, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne laa tastari dunya wa uxra yaa fata man baa nuuram bi du jaa fa seen ak koo mënti doon rek, bu la dara jaral ngay jaay àdduna, àllaaxira di ko jëndee àdduna mu ñàkk solo. Dena ba loolu lu ma jiitaloon la rek, incha Allah.
Waaw, mais dinañ ñëw léegi ci sa rubrique. Yaa ngi wax waxu waajur, nee naa ku respecté wul waajuram ku nekk la ñuy wax rek di nga saxaar de, waaye doo tàkk mukk. Donc le message de Mamour est très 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 important. Mamour, de toute façon yow on va te garder en repérage, comme ni ñu koy waxee waa rajo ba, waa RFM. Donc on va te garder en repérage pour justement suñu jëlee suñu mbokku téléspectateur bi nekk ci ligne bi ba pare, ñu ñëwaat ak yéen. Sànq maa ngi leen wax ne on a peut-être 5 minutes pour prendre un téléspectateur ci numéro yi 88 628 20 20, 88 628 65 65 ak yeneen numéro yi affiché ci suuf. Mais bon, il paraît que le téléphone est en train d'exploser. On va essayer de prendre quelqu'un bu nekkee am, bu nekkee yemb na. Allo, allo, émission Sama Kër la may saf nii ak maçon yooyu noonu.
Allo?
Allo?
Allo.
Allo, soxna si.
Allo.
Allo, allo, maa ngi lay dégg.
Allo, naa.
Ça va soxna si, na nga def?
Maa ngi lay dégg, naa def?
Ça va, alhamdulilah.
Ana waa kër ga? Naka njaboot gi?
Yow xanaa séeréer nga?
Na mën naa leen de.
Ça va, ñoo la raw.
Déedéet, tukulóor la.
Ah, tukulóoru fan?
Tukulóor la.
Bu fan?
Tukulóor Caaroy.
Ah, bu Caaroy.
Waaw.
Waaw, mais yow fa hoɗo jeyɗa, c'est-à-dire que fan mooy sa dëkk?
Ah, Duungel laa dëkk.
Dumri.
Waaw, Duungel.
Waaw, d'accord, ok, ça va. Nga ne Caaroy nga dëkk?
Waaw.
Waa, noo tudd?
Poste Thiaroye.
Poste Caaroy, noo tudd?
Mama Gaye.
Mama Gaye.
Mama Gaye.
Mama Gaye, waa dégg-dégg bi moo xawul a neex, moo xawul a neex torop. Xoolal, da nga jegale torop gémmiñ bi ak téléphone bi, xaw ko soril tuuti ndax mu bañ a pouffé.
Waaw.
Waaw, nga ne yaa ngi wootee, yaa ngi wootee Caaroy.
Waaw.
Alors lan ngay def ci sa vie? Lan ngay def? Da ngay jaay, da ngay liggéey ci bureau wala yaa ngi ci kër ga? Looy def?
Gerte caaf. Gerte caaf laay jaay.
Ah, gerte caaf ngay jaay, d'accord, ok. Bon, on va y aller très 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 rapidement. Soxna si, ban région ngay tànn fii ci Teranga Sénégal? Ban région ngay tànn?
Yow yaa ma koy tànnal bopp lu jéeri.
Ay waay waay waay.
Tànnal baax.
Yaay booy, tey ngaa tànn rek.
Yaa ma koy tànnal de.
Ay yaay booy, tànnal.
Yow rek tànnal ma bopp lu bëgg rek sama xol yaa Pape Cheikh Diallo ak Bëccël Ba.
Ay waay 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 waay. Ma def. Ma damay bañ a tànn kat mu kii nii, ma bëgg mu am bu mag bi.
Tànnal ko rek.
Tànnal ko.
Ah. Waa léegi xoolal, xaar ma tànnal la Saint-Louis.
Ma ci tànn rek baax na.
Waa léegi bàyyi ma tànnal la Saint-Louis, ma tànnal la Saint-Louis mi nga xamante ni moom moo nekk donc ci bët gànnaaru Sénégal. Ma tànnal la ko. D'accord, léegi yaay booy, xaaral ñu xool ñaata la la groupe Futurs Médias kon di may ci région de Saint-Louis. Donc région de Saint-Louis bi. Ok, donc yaay booy, allo. Waa xoolal, ñi ngi décompté léegi nii, bul coupé.
Allo.
Waa déglul, déglul.
Allo.
Déglul. 100 000 francs. Am nga 100 000 francs ci région bu Saint-Louis.
Saint-Louis Ndar Géej.
Allo yaa booy. Yaa booy.
Yokk ba yëg ko, sonn naa ci nag, bi mooy sama ñeenteelu yoon.
Laay léegi xoolal, xoolal, déjà dinañ jël sa numéro si ginnaaw. Am nga 100 000 francs bi nga xamante ni groupe Futurs Médias moo la ko may ak ay partenaires am. Léegi bul quitté, nga wax ñu ndax jot nga message bi wane ne yow ñun jox nañ la 100 000 francs nga xamante ni waa Wave ñoo la koy envoyé.
Allo.
Allo, waaw, xoolal sa message ndax jot nga xaalis bi.
Ma jox ko ma koy xoolal.
Waaw, xoolal ñu joxoolal la ko.
Ñëw na, ñëw na.
Waaw kay, luñ la bindal?
Ñëw na, ñëw na.
Nee nañ la groupe Futurs Médias ak Wave partenaire am ak yeneen i partenaire am jox nañ la 100 000 francs.
Vous venez de recevoir 100 000 francs de l'eau Teranga Sénégal.
Voilà, très bien. Donc 100 000 francs yow yaa ko moom. Léegi bul fàtte tamit am nga fi benn mbuus boo xamante ni suñu partenaire bi di Sivop ñoom ñoo la ko rek daal di jox, mu ñeel nag lépp lu jëm ci yenn produits yu utiliser pour sa yaram gën a nay, waaye aussi pour nga am li nga xamante ni moom mooy karaw. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf suñu yaay boobu nga xamante ni moo ñu doon woowee foofu nga xamante ni moom mooy poste Thiaroye ah.
Ko holɗum mbaɗɗa ɗo en ha o heeɓi 100 000?
Man dama bëggoon mu am 500 000. 500 000 laa bëggoon mu am, sama yaay ji nga xamante ni xam nga jigéen ñi.
tànnal ma dafa
Torop.
Jigéen ñi ay liggéeykat lañu. Looy def mu ne damay jaay gerte. Donc c'est très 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 important ñu bokk ci ndaje yu mel ni Teranga Sénégal pour ñu mën leen kon daal di jàppale.
doole.
100 000 francs bëri na, bëriwul. Xam naa ne am na fu mu mën a rek daal di fatt, mais yéene woon nañ ko mu am lu ëpp kon 100 000 francs. Continuer leen kon di woote ci numéro yi nga xamante ni mi ngi affiché: 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 628 04 05, 88 628 22 22. À tout moment mën nañu jóg kon jox leen li nga xamante ni moom mooy Teranga Sénégal. Région nag boo leen ubbi am na lu nekk kon ci ginnaaw, yéen a ko moom. Groupe Futurs Médias ak ay partenaires am ñoo leen ko jagleel pour.
Jàppale leen ci seen bés, wala sax boo leen amee peut-être ay projet, parce que di nga si gis koo xamante ni dafa bëgg jaay gowe, genre gowe saaf yeeg gowe xooj yi. Bu amee 50 000 wala mu am 100 000 francs, mën na ko rek daal di dimbali pour mu rek daal di entreprendre. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, continuer leen rek di woote. Alors Mamoun, balaa ñu jël beneen téléspectateur, ñu dem ci li ci daara yi.
Ay ca bismillah, El Hadj Malick, bu baaxee ñu dem ca Mermoz, daara Cheikh Mariam Niass.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di leen dalal ak jàmm fii ci daara Quraanul Karim Cheikh Mariam Niass. Cheikh Mariam Niass, Sénégal ñu gën koo xam ci Soxna Mariama Niass, moom mi nga xam ne mi ngi sos daaraam ji début des années 50, en 1952 précisément. Mi ngi ko sosee Malick Sy ci ëtt borom këram ku ñuy wax Alxaaji Omar Kane, nekkoon jamono jooju notable ci Sénégal. Gannaaw mu ko sosee nag, ay rakkam yu baax ak ay mbokkam gunge ko ba Yàlla def daara ji ci Malick Sy jur ay daara yu bari. Benn ci yooyu moom ngeen nekk fii, mooy Mermoz. Fii mooy base bi nag, fii la dëkk. Fii moom mi ngi ko tàmbali daanaka 1800 1988 jàpp 90 ci dëgg-dëgg ci la daara ji fi Mermoz tàmbali. Ba mu tàmbalee ba léegi nag, alhamdulilah, ay xufaas yu bëri jaar nañ fi. Xale yi fi wattu alquran bëri nañ, macha Allah. Ñu ngi toll ci 39 xale yoo xam ne daanaka nag ñu ci ëpp ay waa Nigéria lañ. Xale yi ci bëri dañ koy boole ak français bi. Soxna si mooy yàgg bëgg loolu. Fii daal daara la joo xam ne dañuy yar xale yi ci diine.
فلا زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Programme mu daara ji, bu ñu yeewoo fajar 4 heures du matin, dañuy jàng ba waxtu julli. Après nag xale yi dem sangu, ndékki, ñi dem école dem école ba def seen programme français. Ñi fi des ñu tàmmaliwaat 8h30. Ñi ñëw ñoom daanaka ñu ngi yegg si 9 heures. Buñ ñëwee ñu jàng ba midi, xale yi wàcc tëdd nelaw ba 14 heures, 14 heures et quart ñu jug julli, añ. Bu ñu añee, 14 heures et demi ñu tàmmaliwaat ba 17 heures 30. Bu ñu wàccee 17 heures 30, xale yi noppalu ba heure timis, ñu tàmmaliwaat ba 21 heures et demi ñu wàcc.
Amiin ci ñaan yi, voilà, nekk na lu am solo.
Macha Allah, mu am solo lool. Jéene ba moom daara Cheikh Mariama Niass, suñu borom jëlee ko fi bu yàggul dara. Dañ koy dellu di ko ñaanalaat rek, Yàlla na suuf gën a woyof ci kawam. Mu doonoon jàmbaar, ni ma ko waxee sànq rek, bay waaram ci téere bi di Alxuraanu Karim, rawatina ci lislaam, ndax fu ne la nit daan bàyyeekoo di ñëw ci daara ji dafa jàng Alxuraanu Karim. Loolu doon loo xamante ni liggéey bu am solo la, waaye du nu bett, ndax waajuram bu tedd ba di Maolana Cheikh Ibrahima Niass, ku ne xam na ne ni meloon ak Alxuraanul Karim. Te wax nañ ne moom Cheikh Mariama Niass, li mu nekk ak Maolana Cheikh Ibrahima bari na lool, mu fonkoon ko lool itam. Ñi gën a jamono ci atum 1932, wax naa ko sànq, bi mu amee 20 at fekk na mu mokkal alxuraan ba wëlbatiku di ko jàngale. Mu doonoon jàmbaar, macha Allah, ba tax sax ñu woowee ko xaadimatul xuraan, tuddee ko tur boobee nga xam ne sax tuddeewu ko boppam, waaye nit ñi ñoo xool ne kii kat ak dundam ak jeexitam ci lan la ko doon jàllale, muy liggéeyal alxuraanul karim, tax ñu tuddee ko xaadimatul xuraan, liggéeykatu alxuraanul karim. Mu doonoon jàmbaar moom Cheikh Mariama Niass. Daara ji itam, daara yi mu sanc bari na, ndax boo xoolee ci Mermoz foofu am na daara, am na Padoa tamit daara, Sacré-Cœur daara, ak yeneen i daara.
Daara yoo xamante ni bari na ay nit yoo xamante ni dañuy jël seen i doom di leen fa yóbbu ngir ñu wattu alxuraanul karim. Te du ñu yem foofu, programme daa day jàll ba ci boo xoolee Patte d'Oie bi fii sax da ngay gis lu mat 2000 personnes ña nga fa ñoo xamante ni dañuy jàng alxuraan, waaye dañuy jàngal li nga xam moo di programme français. Mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni ñoom ñu ngi koy taxawee. Di jaajëfal bu baax Cheikh Baye Kane ci leeral yi am solo yi nga xamante ni indi na ko. Xanaa rek ma toftal ci benn ponk boo xamante ni bëgg naa ko yaatal, ndax baaxoon saa bu ñu ñëwee rek di indi benn thème boo xam ne dañuy bëgg di ko baaxee jullit ñi. Tey nag dañuy jël delluwaat ci alxuraanul karim rek, di fàttali nit ñi nan fonkaat téere bi, ndax teraanga la boo xam ne sunu borom moo ñu ko jox, te bu ëllëgee dana nu laaj ani kan kenn ku ci nekk nan nga nekk woon ak alxuraanul karim.
Nan nga sàmmee woon. Voilà.
Daal di wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Alquran de wàccu lu dul di yërmande ak saafara ci nga xam ne ñoo ko gëm, waaye wala yasidu zalimina illa xasaara, di njàqare ak tiitaanga ci ñi nga xam ne ñoo ko weddi. Mu doon lu am solo, jullit bu ne war koo bàyyi xel, war saa su ne muy jàng alquranul karim, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Aba Zarin ne ko: yaa Aba Zarin, la an taadu fa taallama baaban min kitaabillahi taala xayrun laka min an tusalla mi'atu rakaa. Ne ko: yaa Aba Zarin, baa xam nga ne nga xëy bis ubbi benn buntu ci téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala jàng ko moo gën nga julli 100 rakaa. Loolu nag mbokk yi, bu ñu ko waxee dañuy taxaw seetlu tuuti rek. Am na koo xamante ni ci dundam bari na lool at yu mu paase, waaye mënul jàng ñaari laaya. Lan moo ko waral? Kooku bu wéetee na xoolaat boppam bu baax te xam ne alxuraan moo njëkk mooy mujj, te bu ëllëgee kenn ku ci nekk buñ lay laaj ci sa biir bàmmeel ci alxuraan lañ lay laaj. Boo tontoo nu mu jaaree yoon, ñu ne la foo ko xamee, nga ne damaa jàngoon alxuraan. Waaw, ku jàngoon alxuraan, est-ce que bu wéetee du tiit? Lu tax may bëgg a soññe loolu nag mooy am na koo xam ne saa bu xëyee moom am na journalam boo xam ne faaw mu liir ko. Am na koo xam ne lim liir ci ay livre kenn mënee su koo xiyaas, waaye lu tax mënul jàng ñaari ayab alxuraan? Mbokk yi, nan bàyyiwaat xel alxuraan te xam ne yéen
Surtout que mën nga ko lire léegi ci français.
Waaw, lu am
Ci làkk boo mën nga ci léegi jàng alxuraan.
Dañ koy defar.
Voilà, dañ koy defar. Même sax par exemple bu nekkee mënoo koo wax ci arabe, mais lii nekk ci biir, maanaam contenant bi, yow léegi mën nga ko daal di kii.
Jàng jafeetul.
Dafa am benn question rek bu ma la bëgg a poser, mooy si li Dieynaba wax nii. Xam nga léegi alxuraan bi dañ koy traduire en français, mais des fois booy wax araf bi ci li nga xamante ne comme boo doon wax bismillahi rahmaani rahim ci français, xam nga des fois mooy du ñu nuroo.
Du xaw a nuroo, waaw.
Day manqué. Léegi est-ce que tamit da ngay dégg ñu naan la su fekkee moo bi dafa manqué nga tuddee ko noo xam ne du noonu, des fois da nga ciy am bakkaar wala waruñu ko waxee noonu?
Yàq alxuraan moom.
Waaw, yàq, voilà, waaw.
Xam-xam yi dañuy wax ñàkk a xam baat bi noppi moo gën ngay wax di ko yàq, ndax saa boo waxee rek soppi nga wax suñu borom, te loolu ayaasu billah. Li gën nag moom, bu fekkente ne amoo ku la ko jàngal ngir nga mën koo liire ci arab, waaw, fexeel am son bi di ko dégg, jàng jafe.
Waaw, léegi par exemple soo tapee Google, par exemple boo tapee Google benn saar, c'est-à-dire dañ lay wax ne la mën nga ko
Mais gis nga ni nga koy dégloo noonu, Dieynaba, da ngay xool ni des fois ñoom ni ñu koy waxee ci seen langue ba tey yow boo ko waxee noonu da nga naan ak ñi ko waa Sénégal di waxee, parce que man yooyu dama koy déglu des fois, mais yéen ni ngeen koy waxee ak par exemple kenn koo xamante ne dafa nekk Makka, supposons, ci alxuraan ci seen langue ñoom du nuroo.
Maanaam ni ñu koy ondulé daal.
Moo tax Moo tax li Mamour wax léegi xaw ma tiitloo, parce que des fois aussi yow da nga koy def te doo ko tey aussi, parce que ñoom ñi koy wax déjà du mën a nuroo ci langue bi. Mi ngi mel ni anglais rek. Anglais des fois am na Prononciation bi du nekk benn.
Prononciation yi.
Loolu yàq baat bi la, parce que da ngay dégg ñu naan astaghfirullah, ñii naan astaghfirullah, te xam nga loolu Waaw, astafurlah wax ko dégg naa
Ñi naan astafurlah.
Sama Astafurlah.
baaxul. Waaw, xam nga yooyu moo tax nag dafa doy waar. Kon ñun ñëpp sama genre yi kon war naa jàngaat de.
Jàng daal, yéen saa nee na war na góor, war na jigéen, waaye du wees itam. Cheikh Mariam da ngay gis sax ci ay image, nga gis mu toog màgget na loolu, waaye terewul day jël nit koo xamante ni day toog ci wetam di jàng alxuraan, muy ànd ak moom. Xam ne dafa dem ba alxuraan bokk ci moom. Loolu weesuwul ci kenn. Képp koo xamante ni suñu borom may na la am xel, war ngaa mën a sëgg ci.
Léegi soo mënul jàng alxuraan bi nag, te nee nañu la moom moo gën julli, noo war a def? Da ngay ubbi kaamil bi xool ko rek wala da nga war a déglu?
Ah, war nga mën a ubbi kaamil bi xool ko, dañ laa wax moo gën.
Ma ne ban moo si gën bu fekkee munoo ko jàng?
Nee na mënoo ko jullee te mënoo taxaw tari ko.
Waaw.
Bu ubbee baax na.
Ba nga ubbi kaamil bi xool ko wala nga déglu alxuraan bi.
Waaw, déglu ko. Bu dee yow yaay ji julli sa bopp, amoo mënoo tari saar, mënoo def dara, mën nga ubbi téere bi nga jàng.
Mais bu fekkee sama genre gi benn saar ulu allahu ahad rek nga am ci waxtu yëpp moom ngay jullee tamit, boobu tamit garaawul, baax na.
Boo xoolee ci image yi sax.
Léegi saar boo am mun nga ko jullee.
Mais Dieyna, génnuk àdduna Seyda Mariama Niass dafa am loo xam te ne dafa indi jàngat bu mag ci Sénégal, parce que da ngay gis ni man bi mu génnee àdduna laay doog a gis ni kiyam fu toll, fa mu toll Dayoom, parce que kilifa yu bëri, waxuma sax sénégalais, mais kilifa yu bëri ndekete jaar nañ ci daaraam yooyu doog a génn.
Dayoom.
Non, c'est important. Dañuy naan nit peut-être da ngay Xam valeur am, mais balaa ngay gën a xam valeur am, mu dëddu. Donc ci la ñuy génne yenn jëf yi nga xamante ni peut-être defoon na ko te bëggul kenn ku ko rek daal di wax. Waaye comme ni ñuy wax rek, boo dëddoo moom, yenn seede yi moom mënoo koo téye. Moom lu baax lañ lay waxal.
C'est important.
Sañoon bu ñu sañoon nag, dañuy àndandoo ak moom jotaay bi muy seetaan élément bi, ndax bañ fay dem moo ñu booleeg Cheikh Baye Kane ngir ñu fas yéene Cheikh ak moom waxtaan boobu. Bu ñu sañoon nag, dañuy ànd ak moom ci élément bi di ko seetaan, mais xëy na nag jàmm sabab rek la moom, Yàlla suñu borom mooy dogal.
En tout cas, merci ci li nga ñu dugalaat kon ci école Seyda Mariama Niass fii ci Patte d'Oie la woon, yaakaar naa, voilà, ci Mermoz. Merci.